Salaamaaleykum mbokk yi nga xam si ne yéen ñu suivre seen YouTube tuto Photoshop en wolof. Léegi comme vidéo yi ñu defoon, gars yi, comme Sénégal moom dafa bëgg lu yomb, gars yi nee nañ vidéo yi day compliqué si ñoom, duñ mën a comprendre, duñ mën a, maanaam day barki ñoom, duñ mën a xam li ma ciy liggéey. Léegi ba ma defee sondage bi, ñëpp si ñoom idée bi li ma jox muy ma jàngale ko comme benn par benn, mooy xool objet par objet ma jàngale ko. Léegi kon tey dañuy ñëw ci maanaam naka la ñuy tegee fond pour liggéey ci Photoshop, naka lañ koy ubbee ak naka la ñuy tegee fond pour comment pour liggéey ci. Loolu laay ñëw tey. Léegi Photoshop bi moo nekk nii, bii mooy bu 2020 bi, bii mooy 2020 bi. Léegi bii mooy CS6 bi, mi ngi nii, bii mooy CS6 bi. Léegi ci bu 2020 bi laay njëkk ñëw, bu CS6 bi naa si ñëw, ndax bu ma xoolee ñëpp ci ñi may jox Photoshop bi, CS6 bi la ñuy àttan. Daanaka ñi ma ko joxagul ñëpp, mën naa ne CS6 bi laa leen mujjee jox, ndax bii ñoom mënuñ ko utiliser si ordinateur, attanu ko. Te xam naa fi may jaar ba installé ko seen ordinateur nag day xaw a metti. Pour mu gën a yomb, CS6 bi laa leen jox. Waaye bis bi boo mënee Photoshop, li ngay liggéey ci 2020 mën nga ko liggéey ci CS6 bi, ñoom ñaar ñoo yem. Li ngay liggéey fii mën nga ko liggéey fii, li ngay liggéey fii mën nga ko liggéey fii, ñoo yem pour man. Voilà, boo mënee, boo suivre formation yi, incha Allah rabbi, incha Allah lépp loo mën a liggéey ci 2020 mën nga ko liggéey ci CS6 bii nii. Voilà, lépp loo mën a liggéey ci bii tamit mën nga ko liggéey ci 2020 bi. Voilà, léegi kon dañuy tijji Photoshop 2020 bi, incha Allah. Dana xaw a jiir na, xam naa bu ñu montage dañ koy dagg après baat kii pour mu gaaw, ndax li may dana xaw a diire, ndax fii du programme Windows 10 la, mooy 2020 bi. Maanaam sama ordinateur Windows 7 la, mais dama ko cee yàq, moo tax pour mu tijji ko day xaw a kii daal, day xaw a kii tuuti. Voilà, parce que Photoshop 2020 bi kii lañ ko programmé, Windows 10 lañ ko programmé. Voilà. Voilà, léegi ñëw na. Bu ñëwee nii lay mel, mi ngi nii, nii lay mel: texte, sélectionné, filtre 3D, yii nii yëpp boo ci kii ak image bi. Léegi boo gis image bi rek jàpp ne montage la. Mi ngi nii, boo fi dikkee du la jox dara. Mi ngi nii. Pour nga commencer montage, fii ngay ñëw, muy archive bi, portugais lay làkk nag, mais man naa leen ko wax ci wolof incha Allah. Fii ngay ñëw. Léegi fii boo ci cliquer, dalay indi de nouveau. Waaw, day indi nouveau, mooy nouveau, xam naa maanaam bu bees, wala da ngay abrir, maanaam da ngay tijji projet, mooy PSD moom ngay tijji. Wala tey bu fekkee ne daa nga fekkee ne yoroon nga application bi daan ci montage, PSD yi nga si jot a enregistré, Photoshop bi da koy enregistré automatiquement. Nga xam boo ñëwee rek, boo ñëwee fii nii ci suuf rek, yaa ngi gis yi ma PSD yi ma ci monté. Voilà, nga xam bu ma ci bëggoon ubbi tey jii, damay koy lancer rek mu ñëw. Mais comme que loolu tax ñoo jóg, après loolu kii la, beneen yoon la. Comme tey ni ñu def ba teg fond ba mën cee liggéey, léegi ñëw. Kon day ñëw ci nouveau bi, mooy bu bees bii nii, moom mooy première kii bi, moom ci lañ war a commencer. Voilà, fii la lay indi. Lii mooy li may utiliser, mooy yi nga xam si gën naa ko utiliser. Loo utiliser da koy enregistré fii nii, pour boo ñëwee, bu fekkee da nga bëgg a defaat beneen image bu mel comme noonu, de question boo ko tijjee, li ngay monter ci image bi la lay indil, mais fond boobu ci boppam la lay indil. Pour boo bëggee monter beneen image boo xam da nga bëgg même fond bi moom ñëwaat, moom ngay teg, moo nekk nii. Bu fekkee nag da nga bëgg a créer sa fond bopp, maanaam fond bi yaa xam ci guddaay bi ak ci yaatuwaay bi ak yooyu noonu, fii lañ koy créer. Largeur mooy guddaay, altura mooy guddaay, largeur mooy yaatuwaay, longueur ak largeur mooy gudd, mooy yaatuwaay, guddaay. Mi ngi nii, yaatuwaay, guddaay. Fii nii nag li ma leen conseillé mooy à chaque fois bu ngeen ci liggéey, ngeen di ko bàyyi pixel gii nii, fii nii ngeen di ko teg, ndax moo lay may boo dee montage yu mel ne ay carte invitation, nu ñu koy wax, carte invitation, carte visite, mel ngay montage lu mel ne ay carte visite wala ay carte membre daayira yeeg yooyu noonu, xeet yooyu comme moo pour gars yi di kii, wala ay moo xam looy montage daal, lii moo ci gën, pixel bi moo ci gën. Voilà, fii titre la, mi ngi nii, titre la. Te dama leen conseillé ta liggéey bi ngeen def, Ngeen utal ko titre. Voilà, mooy tax boo ko soxlawaatee rek, boo soxlaa PSD bi rek, day jafe pour nga, day yomb pour nga utiliser ko. Mi ngi nii, fii titre la. Par exemple ma def gaynde. Voilà, mi ngi nii, ma def gaynde. Léegi fii man comme que kii so utiliser ma ko, soxla ma ko, naa kii rek, naa ko lii nag par défaut la, yii bàyyi ko nii, mooy wet bi ci bi branque bi. Lii nii du dara lu dul fond bi, couleur bi rek la. Boo bëggee def beneen couleur, blanc noir la tegal fii par défaut. Pour boo fekkee da ngaa bëgg a def soo asee sa couleur bopp nag, fi nga ñëw fii rek, blanc noir la la tegal fii par défaut, mais bàyyi ko blanc bi moo gën. Voilà, boo cliquer fii pour fu la neex nga changé ko, mais nga bàyyi ko blanc bii nii moo gën, bàyyi ko blanc bi moo gën. Voilà, bu fekkee ne comme yow photo fii yii nii tamit ay photo la, bu fekkee ne li ngay liggéey am na fii nii, jër du aajo ngay dem fii di créer dara, mën ngaa ñëw fii nga cliquer ci kii benn, mu kii, mu ñëw. Lii yëpp, lii nii yëpp ci xeetu photo la. Voilà, web mooy internet, lu jëm ci wàllum internet bi. Lii nii mooy lu jëm ci wàllum ay téléphone, moo xam da ngaa bëgg a defar ay fond d'écran wala yu mel noonu. Voilà, yii mooy lu jëm ci wàllum vidéo, yii nii mooy lu jëm ci wàllum vidéo. Voilà, lii yëpp, voilà, am na ci Photoshop bi, mais lu ci nekk mën koo créer sa bopp fii nii. Voilà, lu ci nekk da ngay xool dimension bi nu mu la neexee rek, mën nga koo créer fii. Léegi par exemple ñu jël ci yii nii benn, ndax dafa am leen def. Léegi comme que jël nañ fii, mu ñëw nii, ñëw nii daj kii bi. Léegi ñun bëgguñu woon lii daal, am na leen bëggoon nañ ko, bëggoon nañ mu mel neneen, mu gën a fii, mu maanaam guddaay bi gën a wàññeeku, soit yaatuwaay bi ak yooyu noonu neexuñu daal, lii bi neexuñu. Pour ñu changer ko du jar ñuy quitté fii nii di dem di duggaat di changer waat ak yooyu, déedéet. Fii la ñuy ñëw, muy ci premier onglet bii, muy premier objet bii nii, ci lañ ñëw, li am plus bii nii ci kaw, boo seetlu mooy première bi, ci la ñuy ñëw. Voilà, boo ci cliquer nag du yàgg, gis nga bi lay wan ni am na leneen lu nekk ci suuf nag loo xam moo yokk tax ñu ñëw ci, muy fii nii ñu def saaru signe feuille bi, mooy bi ci kaw, plus bi ak bi ci suufam. Léegi bi ci suufam ngay jël, bi suuf boo ko jëlee nii fu ma ko teg, léegi dama bëgg a dagg fii nii, ma teg ko fii, ñëw nii, wàcc ba fi ma neex. Léegi fii moom neex, ma bàyyi ko fii nii. Voilà, léegi sama fond fii la yem. Léegi su ma ko bëggee yokk, plus fii defal na ma fii plus boo bëggee yokk, defal na ma fii plus boo bëggee yokk, defal na ma fii plus boo bëggee yokk, defal na ma fii plus boo bëggee yokk. Léegi moyen amu ci, muy boo bëggee wàññi, mais boo tegee ci plus bi nii, mooy point bu bleu bii nii, xam nga zoom ko tuuti ngeen gis ko. Gis nga point bu bleu bii nii ci wetu plus bi, voilà, lu point bu blanc lu bleu wër ko, voilà. Maa ngi jëm sax boo ci tegee kii bi, boo ni nga bëgg a yokk option bi ma la jox nga yokk, option boobu da la jox pour nga wàññi, amul moyen, mais fii plus bi nekk moom moyen bi ñoo yem. Voilà, di ñëw la joxee nga plus, noonu la la joxee pour nga wàññi. Voilà, pour mu leer, mi ngi nii, mën nga ci mën ngaa yokk, mën ngaa wàññi ba nu mu la neexee. Léegi ñi ñëw ci bu njëkk bi, mooy plus bii nii, mooy plus bii nii. Lu la may njariñam, moom njariñam méttiwut, déplacé rek la. Par exemple bu ma ñëwee fi ma créer dara, créer fii dara benn kii, voilà. Après lii nii dinañ ci ñëw wax ci incha allah buñ tollee foofu ñuy créer. Léegi ma ñëw fii nii, lii la may njariñam mooy image bi bu ma tegee fii ma bëgg a déplacer image bi, au lieu que may def ay contrôle T pour déplacer rek, nga bëgg jublu, bëgguma wàññi, bëgguma yokk, déplacer rek laay def. Au lieu que may def contrôle T, mën naa ñëw fii ma cliquer ci, mooy plus bii nii. Bu ma ci cliquer nag, bu ma tegee ci image bi, fu ma ko yóbbu fa la yóbbu. Bu ma cliquer T, fu ma yóbbu image bi fa lay dem. Mi ngi nii, fu ma yóbbu image fa lay dem, fu ma ko teg fa lay tege, fu ma ko teg fa lay tege. Léegi am na leen muy, par exemple bu fekkee damay déplacer, damaa yor ñaari image, par exemple moo leen xaaral mu wàññi bii nii, mu contrôle T ko. Ma wàññi, mi ngi nii. Léegi mu copier ko. Voilà, yaa ngi gis comme que dama kaa copier, Maa ñëw rek. Xam nga léegi fii ñaari image toll nañ, mais yaa ngi gis bi may déplacé sànq xaw naa wàcc, yaa ngi gis. Voilà, xam nga souris bi moom mooy loolu, parfois sa loxo yéeg, parfois sa loxo wàcc. Naka laay def ba bu may déplacé image bi daal du yéeg du wàcc? Maanaam fi ma koy yóbbu rek lay def. Damay bës shift bi doon shift, waxoon naa leen ni muy mel. Shift lay bës, mi ngi nii. Bu ma ci bësee, bu fekkee dama ko wàccee nii ci suuf, mi ngi nii, dootu nangoo dem ci côté bi. Yaa ngi gis, nanguta ñëw, nanguta ñëw. Yaa ngi gis, yéeg lay man wala wàcc, ñaari rek lay man. Léegi bu fekkee ba tey damaa bës shift, ma yóbbu ko ci beneen côté bi, par exemple ma bës shift ma indi ko nii, du yéeg du wàcc, ci côté bi rek lay tax. Mi ngi nii, du yéeg du wàcc, nii rek ngay def, ci côté rek lay mën a dem, ci côté. Voilà, waaye nag da ngay bës shift ba pare soog a déplacé. Foo ko njëkk a déplacé rek, foofu rek lay nangoo dem. Mi ngi nii. Du léegi comme par exemple ñaari image ñoo tolloo nii, ma koy déplacé bañ muy def ay bang bang yooyu, may réglé di réglé waat ak yooyu noonu muy jël temps, damay ba shift ñëw rek yóbbu ci côté bi. Gisoo, du yéeg du wàcc, day dem ba fi ma bëgg mu yem fa, te ñaari image dañuy tolloo net. Voilà, léegi comme tey loolu lañ leen indiloon ci Photoshop bi, incha Allah. Comme nii la gars yi choisir, donte ñun li ñu bëggoon mooy di leen di indi ay image, di leen wan image bi naka lañ koy defaree, ngeen koy seetaan, di ko jéem a tenter seen bopp. Nga xam da ngay mu dalee gunge, ngay ànd ak image bi di defar li may defar, nga koy defar li may defar, nga koy def. Bu yàggee da ngay man, bu yàggee da ngay man, bu yàggee loo bëgg utiliser da ngay xam ne ñu koy utiliser. Waaye comme nii la, lu ci nekk dañ leen ko wan, wan leen ni fonction, wan leen li muy njariñ. Voilà, waaye du tey tamit incha Allah comme image yooyu noonu du tey danañ ko fiy def de temps en temps, bu ñu amee jot daal di defar benn image, moo xam donte day jël une heure de temps wala nangami minute, ñu jël ko def ko ci. Gars yi moo xam naa guddaay bi la ñuy kaas, ñu jël ko def ko fii nii incha Allah.